Ma ànd ak sama benn xarit, ñu ne dañuy dem marché pour ndugg ji ceebu keccax.
Waaw.
Waaw, léegi bi ñu demee ndugg ji ba pare, après bi ñu waree ñibbisi ci kër gi, fi ñu war a jaar foofu dafa am ndox. Waaw, léegi man maa ngi boot benn xale, maa ngi boot benn xale, te xale bi ma boot moom doomam la. Waaw, léegi nag ma naan ko: "Ah, man de mënumaa fee fii, su ma fi jaaree dinaa lab."
Dëgg la.
Après moom mu daal di dem rek, man léegi ma daal di commencé aussi di dugg ci ndox mi. Bi ma duggee si ndox bi rek, ma commencé nuur. Ma commencé nuur, mënumaa fee. Ma ne: "Ah, comme damay dee de, xaaral ma na turu Yàlla mujj ci sama làmmañ bi." Léegi après ma daal di commencé waat aussi di julli ci yenent bi. Bi ma commencé di julli ci yenent bi rek, ma commencé sentir di remonter ci ndox mi, di remonter, di remonter. Waa, labu ma nag, labu ma. Après nag ma daal di fële, mu fëlewaat feneen. Waaw, léegi bi nga xamante ni damaa fëlewaat feneen, foofu yëpp ndox la, mais ndox bu rafet, ndox bu set, ndox bu bleu. Waaw, ma gis ay nit ñu bari ak benn jumaa bu rafet. Ma naan: "Waaw, jumaa bi moom rafet na de." Ñu ni ma: "Fii de fi la yenent bi tëdd."
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, noonu rek ma daal di commencé daal di: "Ah, kon de xaaral ma jël ay photo", parce que foofu ndox bi dafa bëri, munoo dem di fa ziyaare ji, mais di nga mën a gis jumaa bi mu rafet, mu rafet, macha Allah. Waaw, ay nit ñu rafet, waaw, ñu set.
Macha Allah.
Waaw, troisième gént bi loolu la.
Macha Allah, loolu mooy wane comme li ñu waxoon ci gént gële passé, mooy li ngay tudd Yàlla, moo xam ay istixfaar la wala ay sàbbal la wala leneen, zikr yooyu ngay zikkar. Gis nga bi ngay nekk ci ndox mi di lap, moom moo la génnee. Moom laa la wax ne la moo lay dimbali.
Moo ma génnee.
Waaw, bu moo lay dimbali, dina am jafe-jafe yoo jànkoonteel nag. Ala kulli xaal, mooy épreuve yi ngay daj pour li nga bëgg a am, li ngay ut, li ngay sàkku ci sa àdduna. Le alu dafa mel dafa rëcc de, mais nañ continuer quand même, bul le temps que léegi épreuve yi ngay wut, parce que kii bi dafa daw. Li ngay sàkku ci àdduna mooy ndox moom nga dugg nekk ci difficilement nar a lab, mais tudd yi ngay tudd Yàlla moo lay sauver ba génnee la ci. Bu la génnee nag, di nga atteindre say objectif, mooy li nga bëggoon di ko am, di nga egg ci loo xam ne tawféex lay doon ak ay xéewal, di nga dañ ci say crainte, say tiit yi nga am, ndax jàkka jooju bërëbu muccukaay la, mooy di nga mucc ci lépp looy ragal, waaye tamit koom-koom la, muy ndox mu leer moom moo xam di nga la dikkal. En tout cas dund gu teey di nga ko am, incha Allahu. Baarakallahu. Bu ko defee ñu ngi koy nuyu waa France, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, baarakallahu, di leen ñaanal tawfiix ak ses alentours, Allemagne, Italie, Belgique ak li ko wër yëpp, incha Allah. Baarakallahu. Bu ko defee au suivant mën ngeen dugalaat ñi nekk si ligne bi rek. Loolu bu ko defee, loolu mooy li nga xamante ni si moo tax mooy yonent Yàlla Moussa, bi mu gisee loolu dafa wax Yàlla ni ko: "Ndax sama xeet ñoo koy am?" Mu ne ko: "Déedéet, xeetu Seydina Muhammad la. Ñoom daal da ngay gis ku dekki xaw a am ay taas taasu bàkkaar yu ndaw ndawaan, mais doo ko lijjanti." Mu ne ko am na ci ñoom tamit ñoo xam dañuy dekki xaw a taq carrément ak ay bàkkaar, am ci ñoo xam ñoom dañuy dekki ñoom taq ripp ak ay bàkkaar. Mu ne terewul ñoom ñëpp di nga leen maasaani rek. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, na ngeen def?
Sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bisimilah.
Man de dama amoon ñaari gént, mais am naa ay gént yoo bëggoon nga firi ma ko, waaye xam naa damay def sax may jéem a dugal ñaar rek.
Ay ca bis tuur bi, fooy wootee?
Grand Mbao moom si ko doola.
Grand Mbao, macha Allah. Soriwoo ma. Ay ca bisimilah.
Waaw. Léegi man dama nekk koo xamante ne nii damay jéem a ay procédure pour dem France pour jàngi. Mais sotteegul daal.
Waaw.
Mais souvent damay gént di nekk France. Damay gént ba si biir gént bi sax damay conscient ni man mii maa ngi gént nekk France.
Waaw.
Loolu daal damay arrivé lu bëri.
Macha Allah, booy gént di nekk ci dëkk, Yàlla mën na def di nga fa dem. Incha Allahu, Yàlla mën na def balaa yàgg di nga fa nekk. Bu fekkee ne bi nga nekk ci biir dëkk bi it yaa ngi gis nit ñi nii, ville bi nga nekk, ci bitti nga nekk quoi, à l'extérieur nga gis oto yi dem, nit ñi ñëw ville bi noonu, loolu tamit xéewal la yoo xam boo fa demee.
Am na boo xamante ne nii sax.
Waaw.
Am na boo xamante ni sax maa ngi dugg ci bus yi di dem def nekk trafic, am yoo xamante ne nii maa ngi ci place bi ay chute yu mel noonu.
Waaw, voilà, yooyu baax na. Boo gisee rek mooy boo fa bu la fa Yàlla yóbbu di nga fa jëlee xéewal.
Di nga ko fa amee incha allah.
Incha allah.
Te Yàlla mën na def di nga fa dem.
Incha allah.
Ay ci beneen bi.
Léegi beneen bi mooy temps yee passé dama gént daal, mu mel ni dañ ma ne teel a àdduna di tukki.
Waaw.
Léegi ñu koy waajal quoi, maa ngi gis sama yaay fi julli pour waajal waxtu bi, affaire yi rek.
Ndeysaan, ku ne julli. Waaw, boo gisee àdduna di waaj a tukki, boo gisee àdduna di tukki, mooy changement la buy bëgg a am ci sa dund.
Ok.
Loolu rek la, changement buy bëgg a am sa dund. Mën na nekk nga tuxu dëkki feneen, wala nga déménager, wala nga dem ci sa France googu ngay bëgg a wax, nga bëgg a dem. Yàlla mën na def nga dem fa, mu nekk benn changement buy am en tout cas ci sa dund.
Ok.
Incha allahu.
Ok.
Baarakallah.
Macha allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Amiin, incha allah. Koy ziar bu baax waa Mbaaw, waa Grand Mbaaw, waa Jacques Mbaaw, waa Sicap Mbaaw, waa Petit Mbaaw, n'est-ce pas? Mbaaw yooyu yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfeex, di leen ñaanal xéwal. Ala kulli xaal, excuse-moi, ngeen jégal ma. Yonentu Yàlla Moussa bi mu defee loolu, laaj ñi Yàlla: damaa gis xeet boo xam ne ñoom daal. Bisimilah, xam naa loolu dinañ ci ñëw incha allah. Bisimilah.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay ziar baax, sëriñ bi.
Waaw, professeur Mbaye.
Waaw, moom la, waaw, bisimilah.
Waaw, waa fi ngeen ne woote.
Ah.
Waaw, man de yàggoon naa bëgg dugg, maa ngi Yàlla moom tey la ko dogal.
Waaw.
Waaw, man moom daaw laaj bi may laaj mooy koo xam ne day gént chaque jour, saa yu tëddee day gént.
Waaw.
Léegi loolu lan lay firi?
Chaque jour saa bu tëddee day gént.
Saa yu tëddee day, waaw. Léegi ak beneen gént bu ma la bëggoon laaj.
Ah, ça dépend ci li muy gént. Nit moom, nit ñëpp saa bu ñu tëddee dañuy gént. Boo ko yëgee, boo ko yëgul, gént nga.
Waaw, léegi ñi benn gént bu ma la bëggoon laaj spécial.
Waaw.
Waaw, dama gént sëñ Saliou.
Sëñ Saliou, waaw.
Waaw, léegi mu ne ma.
Wax ji day xaw a kii nag, day vibrer, day mel luy lox.
Waaw, mu ne ma kaay dee la.
Waaw.
Léegi ba ma ñëwee mu fekk bu may dee ak ma.
Pardon, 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 est-ce que da nga takk écouteur?
Déedéet, takk ma écouteur. Xam nga.
Xam na parce que wax bi du voilà, allo, waaw.
Allo, waaw, nga dégg bu baax, waaw.
Waaye ci waa bisimilah. Dégguma bu baax kay.
Waaw, sëñ waaw.
Sëñ Saliou, waaw.
Saliou.
Waaw.
Saliou, waaw. Mun ma kaay ma dee la.
Waaw, kaay ma dee la, waaw.
Ma ñëw, waaw, ma ñëw sëñ ba ma dee ba yàgg rek ma mu dem ba may dee, ma gis sama yaay mu daanu fële quoi.
Waaw.
Mu daanu, léegi ma taw waaw.
Mu dem ba lay déey nga lan sa yaay.
Waaw, mu dem ba koy dee, ma gis, waaw, sama yaay mu daanu fële. Benn ma gëstu ma dee sama yaay mu daanu fële, léegi ma daw dem di ko jëli.
Mu daanu.
Yëkkati ko. Waaw.
Waaw.
Ba ma demee yëkkati ko nag, fa laa yeewu quoi.
Ah, macha allah.
Waaw, léegi beneen bi nag, beneen bi moom sëñ Sall laa géntaat après moom ak sëñ Mansour.
Waaw.
Beneen, waaw, léegi sëñ Sall dafa kaay toog fii.
Macha allah, boo géntee gis.
Ñu waxtaan.
Waaw, boo géntee gis sëñ Saliou ni la kaay ma déey la.
Waaw.
Secret la, njariñ la ci yow, xam-xam la boo waroon a jot wala ñaan goo waroon a jot la. Waaye boo géntee, boo gisee ci ginnaaw gi balaa ngaa agsi moom sa waajur daanu, nga daw di ko wallu ji, mooy dana nekk ci ay jafe-jafe nga jéem ko cee génnee. Sa waajur dina nekk ci ay jafe-jafe nga bëgg ko cee jàppale, bëgg ko cee taxawu, bëgg ko cee dimbali ba tax mu xëy na mu am tuuti lu mu la lu mu tax mu rëcc la, am lu la rëcc ndax loolu. Loo xam ne mën nga ko jot, moo xam xam-xam boo mënoon a jot la, wala ñaan goo mënoon a jot, wala wërsëg boo mënoon a jot. Mën na nekk ñaan boo waroon a jot, mais nekk ci bëgg koo dimbali ci dara wala bëgg koo wallu ci dara mën na tax loolu xaw la rëcc, mais Yàlla di ko delloo siwaat, parce que bu la sëñ Saliou ñaanaloon wala mu déy la, dina doon njariñ ci yow ala kulli xaal. Beneen bi la nga gént gis ko mook sëriñ Mansour.
Waaw, ak sëñ Saliou ñu nekk ci benn néeg.
Mu ne?
Ak ki mu gis, ah, ñu nekk ci benn néeg, mais keneen ki, keneen am na soxna suñu nekkal, daa mel ni wër sëñ Mansour.
Waaw, boo leen gisee ñoom ñaar, loolu lu baax la.
Waaw.
Xéewal la.
Waaw, ma toog fekkee seen waxtaan.
Nga toog fekkee seen waxtaan.
Waaw.
Ah, loolu cër la bu la Yàlla defal boo xam ne am nga ko ci diggante ñaar ñooñu ci seen barke.
Xëy na Yàlla dafa defoon nga am ci ñoom ñaar cofeel. Cofeel googu moom moo tax.
Waaw, léegi xaaral ma dugal benn yoon rek.
Waaw, waaye.
Léegi beneen bi dafa génn, sama frère moom ñëw fi, mi ngi extérieur.
Sa son bi neexul de, day xototote rek. Xaw ma lu tax nag, damaa defe xëy na ci sa téléphone bi la. Waaw, allo. Macha Allah, xam naa ne rëcc na. Son bi moom doy na waar lool waa jile. Baarakallaahu. Moo tax noonu la def yonent Yàlla Moussa laaj Yàlla ni ko gis naa ci lawul maxfuus aw xeet woo xam ne ñoom daal dañuy at mi yëpp dañuy lekk naan, benn benn mois rek lañ ciy woor. Buñ ko wooree lépp lu ñu mës a def ci bàkkaar yu ñu xam ak yu ñu xamul, yu ñu tay ak yu ñu tayul, yu guddeek yu bëccëg, yu mag ak yu ndaw, yu ñu def yu ñu yëg ak yu ñu yëgul, yëpp da nga koy supprimer, baal leen ko. Ni ko xanaa loolu sama xeet la? Mu ne ko déedéet, xeetu Seydina Muhammad la. Mu ne ko gis naa ci lawul maxfuus. Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Professeur Madiama ñu
Ñu ngi leen di ziar bu baax, sëriñ bi.
Ba ñu ci jàmm baax.
Baarakallahu. Fooy wootee?
Ñu ngi wootee Espagne.
Espagne.
Waaw.
Bismillah. Naka waa Espagne?
Waa Espagne na fi nekk.
Baarakallahu.
Man daal
Ah. Ñëwul de.
Dafa am gént.
Ñëwul de, ñëwul de.
Allo.
Allo, way. Allo.
Waaw.
Allo.
Allo.
Allo, allo, waaw.
Ma ne dafa am. Allo.
Allo, way. Dafa mel ni dem na. Baax na, na essayé woote waat mu dugg. Xam naa ni réseau rek yooyu la. Ñu xool téléphone yi, parfois boo takkee écouteur nga dindi ko, parfois boo jegee télé bi nga sori ko. Dina ci am solo bu fekkee télé la. Léeg-léeg écouteur yi dafay mel ni dafay indi problème yooyu, bari na lu muy am. Kon dañuy bàyyi xel ñuy woote, bu fekkee dañuy takk écouteur, ñu dindi ko écouteur bi, def direct téléphone bi, mooy gën a set. Am na ci téléphone yoo xam ne boo takkee écouteur lay gën a set. Mais en tout cas bu bii jàll rek, da ngay essayer très rapidement dindi écouteur bi pour voir qu'est-ce que ça donne. Barakallahu. Bu ko defee yonent Yàlla Moussa loolu la def. Mu ne Yàlla gis naa ci xeet boo xam ne ñoom daal seen ñaari rakka, ñun suñu junniy rakka moo koy wecc. Ñun bu ñu jul, ñoom bu ñu jullee ñaari rakka rek day am nañu ñun suñu junniy rakka. Ni ko ndax loolu sama xeet la? Mu ne ko déedéet, xeetu Seydina Muhammad la, ñoom laa ko may. Ak yeneen yu bare Moussa laaj ko ko, Yàlla ni ko xeetu Seydina Muhammad laa ko defal. Mu ne ko Yàlla kon dama lay ñaan. Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ma Jama Fall, ñu ngi nuyu baax di la ziar.
Ñu ngi lay ziar di la nuyu bu baax a baax, macha Allah. Fooy wootee?
Waaw, Espagne laay woote. Dama amoon ay ñetti gént yu ma bëggoon ku ma ko tekkil.
Ayca, bisimilah. Bi leer na.
Waaw, benn gént bi maanaam fi may liggéeyee.
Waaw.
Dama gént daal ki nga xam ne moom mooy chef de chantier bi daal ne ma daal naa wut feneen daal, ndax liggéey bi daal li ci des bëreetul daal. Ah, léegi beneen bi nag moom dama gént sama papa.
Pardon, bu njëkk bi nga ne da nga gént chef bi naan lan?
Mu ne daal naa wut feneen daal.
Ah, pour wut feneen.
Liggéey bi ci des bëreetul daal.
Ah, li waaw, d'accord. Loolu boo ko gisee mu wax la ko si gént ni yow da ngay uti feneen wala mun la dàq nañ la.
Waaw.
Loolu mooy mën naa am benn changement bu am ci sa biir liggéey foofu ci bërëbu liggéeykaay bi. Nga ñu jëlee la ci poste bi yóbbu la ci poste bële. Waaw. Mën nañu jëlee ci benn poste yóbbu la ci beneen poste ci biir liggéey bi.
Ci biir liggéey bi.
Waaw.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, firiwul ñu jëlee la.
D'accord.
Incha Allah, bi ci topp.
Léegi Beneen bi ci topp bi mooy dama gént ñu nekk man ak sama xarit bi, ñu nekk ci àll bi, muy mu xiin nag di waaj a taw. Léegi bi muy waaj a taw, man leen daal taw bi nañ dem ba ñu taw bi fekk fii daal. Après bi ñu commencé déplacé, après mu mel ni dafa am ñaari ndoxu géej, ñaari géej daal yu ndox yu daje daal di bëgg ñu jël daal. Après ci lañ gaaw génn, man ak sama gaay yi.
Macha Allah. Waaw, loolu mucc ci ay mbir yoo ragal, ay fitne yu mën a am, wala ay jafe-jafe yoo xam ne mbir yoo xam mën a dikki seen kaw, mais ngeen teel koo moytu la. Boo gisee ñaari géej yu nar a daje, mën a nekk affrontement buy am ci diggante ñaari nit, ñaari buur, wala ñaari patron, ñaari kilifa yu am doole, wala sax ñaari réew. Mais yow ngeen fexe ba yow doo ci bokk, loolu du la laal. Waaw, maanaam seen bërëbu liggéeyukaay mën na am ñaari kilifa yu fa xaw a ñàkk a juboo, nar a am ay dëngoo ci seen biir, te boo def boo moytuwul yéen, coow loolu mën na leen a indil ay jafe-jafe, ngeen daw ko. Loolu rek la. Incha Allah.
D'accord, léegi bi ci topp nag moom, bi ci beneen moom sama papa laa gént. Léegi man maa ko jël yóbbu ko ci benn muxadam bu tiijaan pour muxadam bi tekkil ko, yow jàngal ko daal tarixa bi daal, te moom nag jël na tarixa bi ba pare.
Waaw.
Moom jël na tarixa bi, waaye man moom jël ko ma tarixa, mais man maa ko yóbboon ci muxadam bi, muxadam bi ci biir gént bi di ko jàngal tarixa bi daal.
Macha Allah.
Tarixa tijaan bi.
Macha Allah, yow jëla ko weer di par di yóbbuwaat.
War na man jël ko ma wér nag.
Macha Allah. Waaw, boo gisee nga yóbbu sa wayjur ci benn kilifa pour mu jox ko charte tarixa bi.
Waaw.
Mooy yow mën naa am di nga dimbali sa wayjur wala nga orienté ko dara ci wàllu tarixa bi, nga orienté ko ci dara, nga am loo ko xaw a dimbale wala nga am loo ko wax, loo ko conseillé, wala xalaat boo ko apporté, wala loo ko jàngal ci lu jëm ci wàllu tarixa bi. Waaw, mën na nekk nga orienté ko ci benn nit Yàlla, mu koy bàyyi xel, mu commencé di suivre kooku. Waaw, loolu la.
D'accord.
Macha Allah.
Kon baax na, amoon naa yeneen nag, waaye nag naa bàyyi ba pour ñeneen xam naa dañu bëgg a dugg quoi.
Incha Allah, noonu mooy gën ba beneen jamono, ndax ñi mën a bëgg a dugg mën a dugg. Barakallahu, bu ko defee ñu ngi koy nuyu waa France, waa Espagne, waa Italie, waa Allemagne, waa Belgique, ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen kontaane. Moo tax yonent Yàlla Moussa ni Yàlla, comme lii am na ci xeet woowu, man daal dama bëggoon nga jëli ma fi, boole ma ci xeet boobu, ma bokk ca, ma bañ a nekk sax yonent, ma nekk rek simple nit, individu rek boo xam ne ci nit laay doon, ci nit ñi, waaye ma bokk ci ñi ko gëm daal, l'essentiel. Waaye daal nga boole ma ci xeetam, ma bokk ci, te bañ a nekkat yonent, moom moo ko gënal. Yàlla ni ko: Moussa, ndax da ngay bëgg a xeeb nag li ma la jox, ndax maa lay.
Jamara man oustaz, professeur Madiambal Fall laa soxloon.
Waaw, bisimilah, yaa ngi si biir.
Dafa am lu ma bëggoon a laajte parce que dafa nekk loo xam ne dafa secret. Léegi ma bëggoon sa numéro pour laaj la ko, bëgguma koo wax ci radio bi.
Aha.
Waaw.
Waaw, baax na, kon naa la jox sama numéro foofu ci suuf.
Waaw, léegi lan mooy sa numéro?
Ñoom dinañ la ko jox foofu, waa Rési.
Ah, man WhatsApp laa koolee moo tax.
Waaw, ñoom dinañ la ko wax nga bind ko, da la koy wax noonu léegi, ki da décroché na la ko wax, wax ko numéro bi mu bind ko.
Léegi tam am na benn laajte bu ma doon laajte.
Waaw.
Ah, dafa am jigéen, suma jabar la woon, dañ bàyyi wante.
Waaw.
Léegi ma soxlaat ko pour jël ko jabar.
Waaw.
Bu ma duggee sa dama dal yi nii.
Waaw.
Léegi bu ma duggee si néeg bi, ma fekk ko mu def yaramu ne ci xaalis.
Mu def yaramu neen.
Mu naan ma joxal sa yaay, mu def yarami neen.
Jox la xaalis.
Sol kiloot bu gàtta. Déedéet, joxuma xaalis bi, dafa téye xaalis bi, mu naan ma joxal sa yaay, joxal sa yaay, di ree. Léegi man maa jaar si fenêtre bi, ma kii saaku maalo 25 kilos. Léegi ma laajte loolu lan la.
Ah waaw, boo ñëwee fekk ko ci biir néeg mu def yaramu neen, moom soxna si.
Waaw.
Dina la wax bëgg-bëggam, dina am lu mu fésal ci yow, lu mu fésal ci boppam ci yow. Bu fekkee da koo bëgg Dina am lu mu la feeñalal ci boppam.
Dina ma lan?
Lu mu la wax, lu ko neex wala lu ko naqari, lu nekk ci xolam, lu mu bëggul woon wax, dina la ko wax.
Waaw, baax na.
Boo ko fekkee mu tëdd noonu ci kaw lal bi, ni la joxal ma sa wax, joxal sa yaay, joxal sa yaay, mooy am na lu mu bëgg nga wax ko ak sa yaay. Moom am na lu mu bëgg a wax ak sa yaay.
Déedéet, dafa taxaw. Waaw, dafa taxaw, dafa taxaw, mu ne ma am joxal sa yaay, joxal sa yaay xaalis bi, di ree.
Waaw, mooy am na wax bu mu bëgg sa yaay jot ci, bu fekkee ne sa yaay mi ngi fi.
Aha, baax na.
Moom am na lu mu bëgg.
Léegi 25 kilos saaku maalo bi nag?
Waaw, ci palanteer bi nga jaar nga wax.
Si fenêtre bi.
Très bien, da ngaa jaar ci palanteer bi yow.
Waaw, si fenêtre bi laa jaar di génn, si laa weexa 25 kilos.
Voilà.
Saaku maalo, ceeb.
Très bien. Léegi yow, li nga bëgg a réaliser sa diggante ak moom, li nga si bëgg, mën ngaa jéem a ut beneen voie boo jaaree bu dul bu direct. Di nga jéem a trouver ay solution pour dox li nga bëgg a dox, wala nga wax ko te doo ko def ci droit, ci façon bu officiel.
Ah, bu ma ko def si officiel.
Waaw, maanaam ni nga koy doxee, li ngeen di séq yaa ak moom, li ngeen di waxtaanee ba li ngeen bëgg ngeen am ko.
Waaw.
Mën nga koo jaare si beneen yoon. Beneen yoon nga koy jaaree.
Ah, beneen yoon laa ko jaaralee pour ma mun a am lu ma bëgg si moom.
Exactement.
Ok.
Waaw.
Ok, waa léegi dafa am génta, léegi dafa am loo xam ne si wirda laa, dama toog di wirda, ma gis loolu noonu.
Waaw.
Waaye bëgguma koo wax si radio bi.
Waaw. Da ngaa toog di weer di am loo gis.
Waaw.
Ah, mais mën nga ko wax ni kenn du ko xam. Kenn du xam kan la.
Léegi même ndaw si la, même ndaw si. Même ndaw si.
Waaw.
Dama tëddoon ndig dama sona si mbiram torop. Léegi bala ma def lii, dama génnee saraxi xar.
Waaw.
Léegi bu ma génnee saraxi xar, ma ne lii maa ngi koo def ngir Yàlla pour suma diggante ndaw si, Yàlla delloo si waat ko mu nekk suma jabar. Ma génnee saraxi xar.
Très bien.
Waaw, léegi bu ma génnee saraxi xar bi, ma toog benn fan, ñaari fan, ma ne waa, man génnee naa saraxi xar bi. Xara léegi lan laa war a def? Léegi mu am loo xam ne dafa ñëw waxa man, mu ne ma léegi da nga julli ñaari raaka, nga def wirda, nga def junewullahu ahad. Léegi ma dégga ndigal boobu noonu, ma jóg def junewul, ma def julli ñaari raaka, def junewul wallahu ahad. Léegi si biir june bi, léegi balaa moo mun june, def naa june. Léegi ma ne xaaral ma yokka 100 pour yi nga xam ne juum naa si 100 bi mu tali ko.
Waaw.
Léegi fu ma toog di def 100 pour 100 bi mu, ma gis ndaw su ma doon ndaw si si boppam.
Waaw.
Mu génn si néegam di ma ut, mel ni fanaan naa moom, tëdda naa moom ba pare, man ma jóg di naafila. Léegi moom dafa génn di ma ut, gis bu mu ibee bunti cabinet bi rek, fekk man maa ngi si salle bi. Maa ngi julli, leer bu métti si suma kaw. Léegi ma seet si suma ndeyjoor, ñu ne ma ñaari malaayka yi ñoo indi leer bi. Bu ndaw si ibee bunta bi, moom tam mu ngi sol lu weex, maa ngi sol lu weex. Waaw.
Ah, macha Allah, loolu baax na sa diggante ak ndaw soosu. Yàlla man sa diggante ak ndaw si. Bu ngeen àndee dafay am xéewal.
Xéewal dina am.
Xéewal day am.
Ah, waaye Yàlla wonu ma si loolu ne ñaan bi nangu na de, du loolu.
Si ankay, ñaan bi nangu na.
Ñaan bi nangu na.
Waaw, ñaan bi nangu bi kay moo gis Moo tax nga gis ndaw si ñëw.
Loolu la ma Yàlla.
Moom moo tax nga gis ndaw si ñëw. Leer malaaka yooyu nga gis. Waaw.
Waaye nag léegi 3 weer ba léegi nag toppa naa ko, ba léegi mu ngi bañ. Après bu ma gisee ñaan boobu ba léegi maa ngi koo toppa, mu ngi bañ.
Ah non, dina ñëw. Ñaan bi moom nangu na.
Dina ñëw de.
Incha Allahu kay.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Léegi naka laay amee sa numéro? Naka laay amee sa numéro?
Waaw, dina maa wax waa Régie nañ la jox numéro bi, jox leen ko numéro bi.
Waaw, baax na.
Jox leen ko numéro bi.
Jërëjëf.
Pompiteer, jox leen ko numéro bi.
Baax na.
Incha Allah.
Baax na, jërëjëf.
Déglu ko foofu ñoom jox la ko, déglu leen foofu ñoom jox la ko, waaw. Incha Allah. Barakallahu, ñu ngi koy nuyu di ziara bu baax a baax waa Europe.
Ba tey ñoom la defe naa ni tey dafa mel ni Europe ñoo ëpp lu ñu dugg. Ñi nekk Europe dafa mel ni tey ñoom ñoo ëpp dugg que ñi nekk Sénégal ak ñi nekk ci sous-région bi. Ñoom tey ñoom dégguma leen. Mauritanie, Gambie, Mali, Côte d'Ivoire. Bisimilah.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Professeur Madiama, ça va?
Sant, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Baarakallah, ñu ngi leen di ziar bu baax, macha Allah.
Baarakallah, baarakallah.
Bisimilah.
Waaw, daa am ay gént yu ma bëggoon nga firil ma.
Ayca, bisimilah.
Waaw, man dama tëddoon gént aigle, mooy picc yooyu ñuy wax aigle.
Waaw.
Aigle. Léegi ma affaire dafa mel ni benn événement la daal, maanaam nit ñi dañoo ñëw di seetaan.
Allo.
Allo.
Allo, waaw. Nit ñi dañoo ñëw di seetaan.
Comme genre événement la bi picc aigle bu ñu ñëwee wàccee si koñ bi, comme genre événement la nekk daal.
Waaw.
Léegi man am na ko jigéen ku ma doon àndal di dem pour seetaani aigle bi.
Waaw.
Léegi man avant ñi dem, ku jigéen ki man ci biir gént gi man damaa gént, léegi jël bi dama ne ko man damaa gént aigle bu weex. Boo wàcc dañuy dem di seetaan yi, dañuy dem di seetaan aigle bi, man ko man aigle bu weex laa gént tey moo wàcc foofu noonu. Waaw, léegi bi ñu demee ba foofu noonu, aigle bu marron la nekk, nekkul aigle bu weex ba. Léegi après bi ñu demee yegg foofu, am na ay jigéen ñi fa toog, ñooñu xam naa ne, mais man ki ma àndaloon man xaw ma ko. Après ku jigéen ci la ne man waxuma dëgg quoi, parce que man dama ko waxoon ne ko aigle boobu, aigle man dama gént aigle bu weex, mais aigle boobu aigle bu marron la. Waaw, gént foofu la yam.
Macha Allah. Ah, boo géntee gis aigle boo xam ne attaqué wu la, nga gis ko noonu rek, baax na. Protection la, rawxaan la, malaaka la. Mais mën na nekk tamit voyage boo mën a def wala information boo mën a jot bu jóge fu sori. Aigle dina nekk kilifa gu puissant, nit ku am observation, kuy déplacé wu lu bëri ci àddina, koo xam ne mën ngeen a jëflante. Mais comme jëflante wu leen dara si gént gi, duñ ci mën a wax lu sori. Dafa mel ni da ngay chercher relation ak nit kilifa pour mën a jëflante ak moom lu bari ci sa wàllu àdduna.
Dëgg la, waaw.
Waaw, loolu Yàlla mën na ko yombal daal. Mooy aigle bi ngay wër noonu, parce que comme gis ngeen bu marron bi, Yàlla mën a def di nga tasante kilifa gu mag goo xam ne ku am doole lay doon, koo xam ne dina ngeen jëflante ak moom ci wàllu àdduna.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Incha Allah.
Waaw, am na beneen, mais yeneen ñaari gént yi moom ñoo bokk même kii la. Maanaam ñoo am rapport quoi, yeneen ñaari gént yi may wax.
Waaw.
Waaw, dama mës a génn nekk ci benn salon de coiffure di watu.
Waaw.
Léegi am na suñ koñ fi dafa am benn xale jigéen su dëkk quoi, raxam, benn raxam bu góor yi mu ñëw ci man. Après maa ngi ko jox nii sax fukki dërëm na fukki dërëm, mais dafa am benn voix bu ne ma: kii de magam, kii de magam ku baax la. Léegi après jënd gi noonu noonu, après xam xale jigéen xam naa, mais maanaam seexuñu dara, dañuy ñëwante yooyu noonu rek. Ma vraiment dara. Léegi après man sama xel après mu nekk ma ne xaaral, xam peut-être xaaral xaaral jéem dinaa wax ak moom. Léegi bu ma décidé dinaa wax ak moom, après ci laa tëdd ak gént. Léegi yaay xale bi. Léegi mu ngi am benn garab boo xam ne moo nekkoon, moo taxawoon ci wetu garab bi, mais dafa am benn peel bu aju woon ci kaw garab bi. Waaw, waaye tey garab bi amul benn, amul feuille, amul dara, bant kase la. Léegi mais peel bi tam du peel comme peel yi, mais peel bi manche bant bi. Maanaam dijj na benn façon dijj boo xam ne maanaam ñetti nit sax mun ñu woo téye. Waaw, léegi meer na moom dafa meloon, dafa mer contre man, dafa xaw a, dafa mel ni peel bi moom moo ko moom tamit, dafa mel ni moom moom peel bi, parce que di ma ci ndax peel bi mu aju ci kaw garab. Léegi amoon na ñaari nit yu fa nekkoon, ñoom ñoo ma doon dimbali sax, ñoom sax ñoo fexe ba àjj peel bi, parce que dañoo damm diggante maas, maanaam peel weñ bi ak maas bi noonu, foofu lañ ci damm daal di wàccee kii bi, peel bi. Léegi man bi ma tourné rek ci laa gis benn garab bu vert, bu garab bu naat sax, bu ngand, bu vert. Léegi ci laa gis ay bant, ma ne ah, kon de ci garab bi naa ci mën a dagg maasu peel bu normal ku def ko ci peel bi.
Macha Allah.
Loolu jeexal.
Waaw, xale bu jigéen boobu nga xam ne dangaa def mel ni ku xalaat ni danaa wax ak moom.
Waaw.
Foofu Yàlla def nga gént gént gi. Loolu li muy wane mooy xale bu jigéen boobu am na cër. Te it boo waxee ak moom jéem ci dara, Yàlla mën na ci indi, mën na ci sottal dara. Mais dina laaj tuuti ay effort, dina am tuuti ay coono yoo ciy daj. Ndax xëy na yaayam, way juróom wu jigéen, Am na ay gàllankoor yu mu ci mën a teg yoo xam dafay laaj effort, dafay laaj coono daal pour nga jot ci xale bi. Moo tax nga gis noonu mu taxaw am peel bu mag boo xamante ni si kenn mënu ko téye. Maanaam boo demee mën naa am mu imposer la, mu exiger la yoo xam ne dina jafe ci yow. Mais Yàlla dina la dimbali, di nga ut ay pexe bu boobaa ak ñoo mën a àndal ñu la si jàppale ba nga mën a def loolu nga xamante ni si teg na la ko wala laaj nañ la ko wala imposer nañ la ko. Mooy ñi nga uti, waaw, ñu fexe ba utal la benn bant boo xam ne bu ñëpp àttan lay doon, bu ñu mën a jàpp lay doon, waaye li lay teg doo ko àttan.
Waaw.
Incha Allahu.
Dëgg la, incha Allah. Ok, jërëjëf, waaw, merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup, macha Allah.
Jërëjëf, ok, jërëjëf, merci.
Incha Allah, barakallahu. Ko ñu ziara baax a baax waa Espagne, waa France, waa wax ni waa Mbuur ak waa Mali, Côte d'Ivoire, Burkina, Mauritanie, Gambie, yooyu yëpp ren moom tey moom kenn déggu leen. Xam naa ñi ngi jéem a dugg mu xaw a jafe, waaye Yàlla dina def ñëw incha Allahu. Moo tax yonent Yàlla Moussa ni kon nag Yàlla defal ma loolu, defal ma bokk ci xeet boobu rek, nekk benn individu simple boo xamante ni si du ma nekk yonent, mais naa gëm Yàlla. Ni ko Moussa tuubal loolu, ndax dama laa tànn def la ngay yonent, joxal la ay privilège yu bari, jox la lu bare bare, nga bëgg koo xeeb. Bisimilah, bisimilah. Allo.
Bisimilah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Allo. Allo way, salaamaaleykum.
Ñu ngi ziar.
Ñu ngi leen di ziar baax, na ngeen def?
Allo, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, na ngeen def? Mbaa yéen ngi am jàmm? Kiiwul de, kiiwul de, jëlal keneen, dugalal keneen. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi nuyu.
Ñu ngi leen di ziar baax, na ngeen def?
Sant bu baax kay.
Baarakallahu, fooy wootee?
Maa ngi wootee Kaolack.
Kaolack.
Waaw.
Bisimilah.
Allo.
Allo, waaw, bisimilah.
Dame Ndaw.
Allo.
Allo, waaw.
Ma ni bisimilah.
Ma ne dafa amoon benn gént boo bëggoon a ngeen firil ma ko.
Waaw, ayca, bisimilah.
Waaw, man de lu mu géntoon ci comme ça mu nekk benn ful, benn mbooloo bu bëri.
Waaw.
Waaw, après ma doon ma gis benn kii nii mooy kii sëñ bi wax kii Ndiol Fouta, Ndiol Fouta, muy mu mel ni téye si kii nii cigarette di tux.
Nga gis Njool Fuuta mu yor cigarette di tox.
Waaw.
Waaw.
Waaw, mun naa la xaw na yàgg na.
Waaw laay ndeysaan. Loolu ay ñaan la, leer la.
Ah.
Waaw. Boo ko gisee mu yor cigarette di tux ci mbooloo.
Waaw.
Ay ñaan la yu muy def ci nit ñi, leer la gu muy jox nit ñi, guy jóge ci pas-pas, ci imaan, ci xolam. Ñaan la yuy tukkee ci xol, leer la guy tukkee ci xol, mu koy wasaare ci jaami Yàlla yi.
Waaw.
Waaw, loolu moom mooy muy tux ci condition boobu.
Waaw.
Waaw. Da ngaa mas a teew ci mbooloo fu muy ñaane wala da ngaa mas a bëgg mu ñaanal la?
Dama.
Ma ne da ngaa bëgg mu dem mu ñaanal la, xanaa dafa nekk sa xel, wala da ngaa mas a teew ci mbooloo fu muy ñaan?
Déedéet, mosuma teew si mbooloom de.
Waaw, da ngaa am yéene dem fa rek mu ñaanal la.
Ah.
Baax na.
Baax na, waaw, am mën naa laajal beneen gént waat.
Waaw, ayca, bisimilah.
Waa, dama mos a kii, dama mos a nekk di nelaw.
Nekk di?
Waaw, si benn gént daal daf ma ñëwee ci nelaw.
Waaw.
Waaw, mu mel ni dafa am benn nit bu taxaw.
Waaw.
Ci ma yore doom.
Benn nit
doom te benn jigéen la.
Benn néeg bu lan?
Mais benn jigéen bu ma tiim, comme ça damaa tëdd mu tiim ma.
Waaw.
Ma tëdd jógee ci nelaw rek mu tiim ma.
Waaw.
Mu tiim ma téye benn doom, mel ni kuy tàggatoo ak.
Ndaw si mel ni kuy tàggatoo.
Waaw, man daal loolu impression boobu mun la mu jox quoi, mel ni ku may tàggoo wala daal.
Kuy tàggatoo pour dee daal.
Waaw, mu ma téye kii doom mel ni daf may tàggoo ak doomam comme genre.
Mel ni ku la bëgg a dénk doom ji.
Waaw, mel ni daf, waaw, moom moo taxaw tiim ma après téye doom.
Waaw, loolu baax na, dafa mel ni ku la bëgg a dénk doom ji, baax na. Waaw, boo gisee jigéen ji xamoo ko, ndaw si xamoo ko.
Déedéet, xaw ma ko de.
Waaw, loolu baax na. Waaw, luy bëgg a jeex la. Mën na nekk jafe-jafe buy bëgg a jeex la, jafe-jafe buy bëgg a jeex boo nekk.
Ah.
Jafe-jafe boo nekk léegi mu jeex.
Muy jeex.
Dafa am jafe-jafe yoo nekk léegi mu jeex, incha Allah.
Incha Allah, ah.
Waaw, jafe-jafe buy waaj a jeex la boo nekk, boo xam ne léegi mu jeex.
Waaw.
Mooy ndaw si dee gi muy waaj a dee. Mën na nekk tamit rawaan seytaane wala rawxaan bu la topp boo xam ne léegi ngeen séparé wu, léegi ngeen teqalikoo. Mooy dee gi muy waaj a dee noonu, waaw. Seytaane wala rawaan bu la topp boo xam ne daf la yàgg topp, léegi mu dee. Boo gisee nag muy bëgg laa jox doomam dénk la ko, mooy loo war a veiller la, loo war a jël en compte, loo xam ne mën na laa jariñ. Voilà, kulli xal.
Waaw.
Baax na.
Waaw, mooy fa fan yi tamit dafa am tuur boo xamante ni dafa ñëw ne ma dama laa géntal ñaari yoon moto di la fàdd.
Daf laa géntal?
Moto mu fàdd ma quoi, xaw ma man maa yëg ci moto def accident, xaw ma daal la wax.
Ah.
Xaw ma, waaw, maa yëg ci moto def accident la wax wala.
Waaw, boo géntee nga yor moto def ci accident, loolu ay jafe-jafe la, ay détails yu ndaw yooyu am la.
Ah.
Mën na am na ay effort yooyu def pour doxal benn mbir difficilement. Yàlla mën na def di nga ci xaw a am jafe-jafe xaalis wala yu mel noonu. Boo ci defee choc wala benn blocage wala benn gàllankoor bu ndaw. Waaw, loolu rek la, ce n'est rien de grave.
Waaw.
Incha Allah.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Na Yàlla yokk jàmm.
Amiin yaa.
Baarakallahu, alhamdu. Bu ko defee kon temps bi jeex na, xam naa kon dañuy bàyyi ba altine ba tegal nañu 5 minutes. Ba beneen altine ak alxamis ñu ngi leen cee joxaat rendez-vous, incha Allahu. Salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim.